Fa tabarakallahu, benn waay dama téléphoné démb ci guddi, ma jot mu envoyé ma audio, xaw a jaaxle lool. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am ku ne ma dafa jaaxle ndax gars yi dañuy nekk li ma yor ci Ousmane Sonko. Ma ne ko ma yeewi la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko réew mi du ma fi laaj nit xalaat, du ma fi laaj nit foo jëm, du ma fi laaj nit lan moo xew. Renseignements généraux yi ma leen gën a garaw. Man téere bu toog laa jamono ji, mbànd mu fees dell laa toog. Ma ne ko gis nga président Ousmane Sonko, France ak Sénégal lëkkaloo nañ ak beneen réew muy Burundi, def seeni renseignements généraux pour moyen depuis 2017 laa la wax. Amul lu ñu deful ci àdduna pour délinquer de Ousmane Sonko. Du kaddu, du jëf, du melokaan woon ñaaw, du lenn loo xam ne am nañ ko ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, salaamaaleykum, maaleykum salaam, yéen du leen jàmm sax buñ ko amoon ci moom kenn waxatu ko. Ma ne ko lemal sa baaram ki nga barricade këram, coupé wifi am, coupé courant wu njabootam, ay njabootam dem marché, ay ab taw bu góor dem jàngi, ay ku mu dem julli ci jàkk juma, tam xarit jot mu dem jaamu Yàlla yow nga Ashura, nga ne ko coppet tuumaal ko ci benn téléphone boo xam ne ni dañ ko di film nangu téléphone ba. Ma ne ko gis nga nit da leen andee seen conscience, c'est-à-dire que Sénégalais mooy koo xam ne day mel ni ko am xel, mais xel mi guddut. Man xoolal junne nit ñu wax ma, waaye man li ma gëm rek laa gëm si nit, li ma gis rek laa gëm, gëw ma leneen. Ma ne ko mu départ Casamance dem Casamance, Moussa Fall yebal fa lu doon gendarmerie ki ay police ki militaire, xale gendarmerie yi, xale Casamance yi defante ak ñoom ba mu départ fa di ñëw, ñëw ba bëri ku ngeen ñu ne ko coppet dugal ko ci oto bi, ñëw indi ko teg di ko film jox ko ay nataal. Est-ce que xam ne film boobu ñu jël ko waa gendarmerie jël jox ko ay nataal, loolu bu ñu amoon ci Ousmane Sonko lenn, est-ce que xam ne film bu du génn ko day fekk Ousmane rey nañ ko wala mu nekk ci biir kaso bi. Mu ne ma yaa bëri xam-xam. Ma ne ko non, bëri wu ma xam-xam, c'est-à-dire que damay observé te observé leen. Yéen da ngeen di déglu nii te am na ñoo boo leen di déglu ni lay soxal parce que xamuñu lu ñu war a wax, xamuñu dara. Ndax ko xamul dara yow boo ko bëgg a déglu, est-ce que du yàgg moom ay mu koy mu jéem? Ma ne ko yaa ngi may déglu bu baax. Mu ne ma waaw. Ma ne ko jël ko dur ko ci kaso bi. Ousmane tegal leen ay ndëgg sërëx, fexe ba tànn candidat muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu dem battre campagne, mu jël Sénégal teg ko ci loxoom. Ba tey Ousmane depuis 2017, rassemblement généraux yu France, yu Sénégal, yu Burundi teg nañ Ousmane Sonko pression. Wallahi bépp porte mooy génn nañ ko ay milliards yu bari financé ko, ñi nekk ay satellite di naaw ci kaw, yi nekk ay moto Jakarta, yi nekk ay moto scooter T-Max, yi nekk ay taxi, ñi nekk ci ay taxi clando, ñi nekk ci ay 4x4 double cabine, ñi nekk ci ay 4x4 Prado. Lu ne def nañu ko ci àdduna, ma ni ci mu fukki dërëm. Ku bëgg a xam Sénégal lan moo fi xew, laaj ma. Man poste courant bu toog laaj kenn bu ma éclaté réew mi tas, wallahi la ci laa ilaaha illa huwa. Ndax am na ñoo xam ne tey ñu may dénk seeni kàddu, duñ ko dénk seeni sëriñ, duñ ko dénk seeni baay, duñ ko dénk seeni yaay, mais liñ ma dénk secret yu mag moom ba ci biir bàmmeel du ma war jamais de la vie. Alal jaralu ma ko, dara jaralu ma ko ci àdduna. Naa leen ñaar laa gëm ci politique fii, ñaar laa gëm ci politique fii ci Sénégal. Man bu Ousmane Sonko toogoon ne banaa politique, am na ko ma mën a topp. Muy kan? Muy Mouhamadou Yérim Sembène, borom Tëngéej, borom Jokkul, di borom Cité Takko, ngóor su baax ko Sénégal bàyyiwul xel, ko am ngor, ko am kóllëre, sama rakk, sama xarit. Maa ngi koy dénk Sénégal yëpp. Te ker bu ma paree ci Ousmane, ci moom lay jàll ci kattanu Yàlla, takkal ko jàjj nag, fas yéene ñëpp xam ko, ndax dafa bëri kat sa bëggul ko ko xam, waaye man maa koy wane fal force. Andi leen ak xalaat ay Ousmane Sonko, ay Adama Diop, nga xën Njaay mu ñàkk fayda mi nga xam ne ñu leen ko gën a xam, ñun ñëpp ay salum salum ko moom xamante nañu. Sénégal nañ bàyyi seen biiru salte yi ñuy def. Nit da ngay am loo mën a xam ci moom nga wax ko, boo xamul dara ci moom nga bàyyi di li ngay nekk di ko teg. Lan mooy ay li ma yor ci audio, li ma yor ci nangam, lan mooy audio? Da ngeen dund ba gars yi dañuy dund ba dee, ba Sénégal def doom, Yàlla leem suuf si, ñun ñëpp ñu dem bar sàq wuy ju ko, kenn du dosu ko suuf, te du kenn mës a gis faytu Ousmane Sonko. Ab jàmm la nag.
Mën naa juum de, mais njuumte ko gars yi xoolee moom duñ ko si fekk. Ay njuumte jigéen ñi ki affaire ñàkk fayda yi, Ousmane dafa dox si yooyu. Ousmane de mën naa juum si kàddu, comme ni mu juume woon ci Mame Mbaye Niang si ay rapport IC ak ICF. À part juum saari juum yooyu, ku xaar feneen Ousmane doo ko fekk ci àdduna. Wallahi la ci la ilaha illa huwa, barke salatul fatiha. Ñun duñ bopp kese. Damay dalal seen xel. Man ci 54 ans yu teg dara dur suma liggéey, lu may toog di sàkku xam-xam di ko joxe, nit ñi di sukkaat sama kanam dama tàllal loxo. Kon bu fekkoon ne xaw ma dara, jógee naa fi ma nekk, doxuma ci ay waxantu, soxla ma firbele ci àdduna, intéressé wu ma. Mais dama ne bëgg a xamal ne Ousmane Sonko coono àddunaam jeex na. Man duuma koy sëriñ buy nekk ci TikTok di wax, duuma sëriñ buy nekk ci Facebook di bind. Bañ naa ko ba mënuma bind, du ma bind lenn ci àdduna. Lépp lu may wax plateforme bi laa koy jaarale, te ama sama jotam. Waaye dama ne bëgg a xamal na leen sama wax jëlu muus la, foo ko waxee fekk fa rek. Coonay Ousmane Sonko jeex na, fitnay Ousmane Sonko jeex na ci àdduna. Billahi wallahi tallahi, barke alquranul karim ji nga xam ne moom laa tem teg sama loxo bi te sa wecc nag ànd ak njàppalu tooy xep. Jafe-jafe Ousmane Sonko jeex na ci àdduna. Billahi wal kitaabi. Ni ma leeree ne jóg naa ba njël jotee di jaamu Yàlla, mu leer ma ne takkuma benn sobe, mu leer ma ne kaamil laa téye, te mu leer ma ne Yàlla ma bind, te mu leer ma ne mën naa bañ a yendu, te mu leer ma ne sama kaddu mën naa bañ a yegg, ndax borom kun fa yàqu na ngi fii, borom xalimba gaa nga fii, borom décret bu mag bi mu ngi fi, mooy borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind. Borom qul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Wallahi la ci laa ilaaha, ni ma gëmee ne ab jullit laa, wóorul ma nag li may jaamu Yàlla nangul na ma comme déet, noonu laa gëmee ne Ousmane Sonko ay jafe-jafem addunaam jeex na, c'est fini. Ku ko bëgg fexeel yaa fay des, ku ko bëgg sosal yaay des sa sos ka, ku ko bëgg audio monter audio yaay mujj nekk sa audio ya, ku ko bëgg monter vidéo sa baay fay nekk wala sa ndey wala yow. Képp koo xam ne yaa ngi koy fexeel taal oto di dem, bu soobee Yàlla ci oto nga ko def, yow yaay mujj yow sukkaraan si ko tali bi. Lu leer laa leen wax, teguma ko si ay wax patriote yi kontaan de. Patriote yi, andi leen ak nit, andi leen ak xel, nekk leen nit. Nit boo ko gëmee, fonk ko, topp ko, war nga ne xam ne président Ousmane depuis 2017 ay renseignements sunu lu ne ma ko topp ci àdduna, ñoo boole ko ay ñoo xam ne dañuy mel ne sax kuy yalwaan te yalwaanuñu, te ba tey fukki dërëm mënuñ ko am ci président Ousmane Sonko. Du kaddu gu ñaaw, du leneen. Ousmane, dama ne la ëllëg bi am fay comme ci ICF Mame Mbaye Niang bi, Ousmane Sénégal a ko ñor. Ousmane nelawatul, lekkatul, na Sénégal baax moo ko intéressé. Lii laa bëgg ñu xam. Baleen bu jege ay li ma yor classe Adama Diop gi nekk ay jigéen war a mën a dem sëyi, nekk ay vagabond de taxawalu ànd Ndeye Khadija ak jëkkëram ju ñàkk fayda ji nga xam ne du nitu dara. Nooy amee sa jabar mu toog moo laa mën a gën taxaw sa jëkkër, nga am sa jabar jur ay doomam. Ndeye Khady Ndiaye fa mu doon njëkk sëy am na fa ñaari doomam, xamante nañ Saloum la ñu dëkk. Ibrahima Coulibaly, Ndeye Khady Ndiaye ci mbedd mi la ko foree rek, def ko propre moyen pour jëkkër noonu, pour yéeroo ko. Ndeye Khady Ndiaye bu bëggee boppam dëgg, ay mbokkam nañ ko wax ak moom. Ker buñ fipp ba dal ci koom, wallahi lii tooy ci moom lay jóge ak ay bokkam. Lu leer laa leen wax. Président Ousmane Sonko ab ëllëram xajul ci benn yoon, ak mbëkkam xajul ci benn garab, xajul ci miir. Nañ def faire attention. Li ko songoon bëri na te di ñëpp daanu nañ, ñii daw nañ, ñii dee nañ. Ku ci moytuwul nag, fa ca ku cay morom jër béy, boo jërut béy, njëgu béy lañ lay calculer. Béy bu àndut ak cere, bu àndut ak moromi béy ànd ak cere. Ku ci moytu président Ousmane Sonko, waat naa ko si Yàlla, si ñett ngay mujj: toog di def lu lay xeebee, nit ñi di ko teg ba doo ci man dara, wala nga dee, wala nga toog dugg kaso. Lu leer laa leen wax. Nañ bàyyi politique yu salte yi ñuy def. Buñ toogee comme ni Abdou Nguer mi tey génne ko bitim réew, yóbbu ko France wala Canada wala feneen wala Maroc, mu nekk fa di saaga président Ousmane Sonko. Il faut ñu commencé def mandat d'arrêt international. Loolu kenn bu président Ousmane Sonko toogee si lu mi loolu dana fi am. Ku fa toog ci dëkk di saaga doomi jàmbur, ñu dem mandat d'arrêt international, génneel fi ñëw rëkk sa ndigg. Nañ bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxul. Ku fi nekk rek jël benn boy boo xam ne amul ndey, amul baay, kenn xamul fu mu juddoo, kenn xamul doomi lu mu doon, nga jël ko génne ko Sénégal, jox ko ordinateur wala nga jëndal ko téléphone iPhone bi gën a sar, muy jàlle ko di saaga premier ministre, te dara du ko ci fekk. Pourquoi? Abdou Nguer génn na Sénégal ay fan yu néew, da ngeen gis mu commencé nekk di saaga président Ousmane Sonko. Mais loolu day dakk 2 at yàggul.
Bi at bi jor see boole fi na Diomaye mu ngi ci troisième année, yàggut. Ousmane Sonko ker ba jëlee Sénégal mandat d'arrêt international, ku fi nekk ci àll bi di saaga doomu aadama yi, danaa fa fekk rëq ci dëgg, def la mandat d'arrêt international, ñëw teg la Sénégal. Man maa la ko wax, parce que li yëpp luñ pare woon la pour rek la ko, li yëpp luñ pare pare ko la ko, ndax ba nga xamee ne ñu ngi campagne pour exécutif bi nga xam ne ñu ngi ci nekkoon, mën naa laa limal kan moo nekkoon ci ay leader yoo xam ne te ñu ngi ci corps exécutif bi. Amu ci kenn koo xam ne Diomaye jël na la. Man dugal naa ci cinq personnes yoo xam ne ci corps exécutif bi, Mamadou Diène Sembène ci la bokk, financé si alalam ju bëri ci campagne électorale bi. Alal ju bëri la ci financé ci campagne électorale bi. Cheikh Bara Ndiaye mi 18 millions def na ko ci campagne électorale bi. Ñu dóor ko ci bala fetal, mu daw ci dàllam fokk ci, mu def ci lu ne. Diomaye jël ay bani sàpp ne sambale ba yoo xam ne tekkiwuñu dara, jël leen fal leen, bàyyi ñi nga xam ne tey bu mu nekk miti ak APEX ba bañ koy def booba mu ngi ci biir kaso ba. Yebal na fa ñetti leader yoo xam ne tey maa leen boole, Jibi Gueye Ndiaye moo leen giide ba ñu ñëw ci terrain APEX bi. Mu ñëw jël ay rapide sambalo yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, ay mag yu xubi daal. Waaye tey mitinu tayam bii ci Mbuur ci lay amee gàcce goo xam ne kenn xamul fan la ko jëlee ci àdduna. Dana xam ne amul mbooloo, bu génnul xaalis kenn du ñëw, bu génnul t-shirt kenn du ñëw, bu génnul pancarte kenn du ñëw. Diomaye, na nga xam sa bopp, tuj day xam lekkam. Munoo fexe, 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 fexe ba 2029 nga toogaat fi, kooku mënul nekk. Bu ma doon yow tey, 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 damay tekki sama ndombal tànk, démissionné, xam ne échec nga. Gis nga, booy dem si yoon ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee, joxe la ngi te Yàlla tax. Ñun ànduñ ci ay coup d'état, ànduñ ci ay dóor bal, ndax réew mi ñoo ko bokk, kenn du ko yàq. Waaye nag boo demee ba nga xam ne dañ la fal te yow mënatoo, xamatoo fa nga jëm, réer nga, nga démissionné, tekki sa ndombal tànk, delloo ko, ñu dem élection anticipée. Jeex na, parce que foofu nga jëm. Ndax ay maître Abdoulaye Tine mi lan la mën a apporter? Maître Abdoulaye Tine, ku ko xam, kan mooy repp dem di ko watel? Mimi Touré mi ñaata at décret koy fal, mosul gagné mairie, mosul nekk sa délégué de quartier, décret koy fal, ay urne mosu ko fal. Ku mel ni Abdourahmane mii, ba mu dugg ci politique ba léegi, décret koy fal, urne mosu ko fal, mosul am. Nit da ngay xam sa bopp. Ndax fii laa toogoon envoyé les messages wax ak yéen. Man le président directement jël naa sa grand frère, wax ko la ma ko wax. Jëlal diw, jëlal diw, jëlal diw. Am réew xam-xam a koy liggéey ak pas-pas. Waaye ñi nga jël amul ci kenn koo xam ne benn pas-pas la am, mooy naka lay fexe ba defar boppam balaa sa mandat bay jeex. Yoonam nekkul ci ay am nga ndam ak am nga bilan bu baax ak yooyu, yoonam nekkul ci. Yow nan ñoom nan la ñuy wanee sa bilan? Yow bilan Diomaye amoo bilan. Yow bilan bi nga am kay nit ñi xam nañ ko. Jël nañ la, teg la, jox la bale, génne lay milliards, génne lay oto, ànd ak yow campagne la. Suñ bàyyi ju baax ci sekk sa kaas ma yëkkate bale jox la, la baleel gaa yi. Yow nga ñëw indaale sa ngandam rato ak sendal di rato ba nga rato rek nga jël sendal bi di buub di ñëw di sotti si biir palais bi. Yàlla da ko trahir, ñu bàyyi ñu ñun ñëpp, bàyyi suñ leader bi mooy président Ousmane Sonko, bàyyi ay bokkam, bàyyi ay ñoñam, jël say mbokk ak say xarit ak ay say àndandoo ak ay rapide sambala yoo xam ne ñun dañoo toog xeex ak ñoom ba duma leen, ñu daw dem. Nga jële ñi ñi jële woon ñu daw, ñun tëjoon kaso nga génn leen, ñi waroon a tëj kaso nga bàyyi leen pour récupérer seen électoral. Wallahi Diomaye doo fi toogaat, te moom la koy gëm ko. Ñun duñ waxantu, duñ Yàlla nag, waaye am nañ ci tout cër boo xam ne Yàlla cëral nañu ko, loo xam ne ñu ngi koy xamee ne ñu toppee ñu ko. Buñ la koy gëm ko. Gars yi dañ ma naan woon naa demoon Ousmane Sonko, gars yi ko sonal, fatt ko, lëjal ko. Ñu ne ma est-ce que Ousmane du ba? Ma ne leen Ousmane de xaw ma ca lan de, mais kii toog pale moo ko fii teg wala moom moo fii toog te dana toog ma taal di ko topp. Loolu moom Yàlla wan na ma ko. Du ma ci débat, man du ma nekk ci ay TikTok yi di jaay sama bopp, xalaatuma loolu. Fii ma toog lay toog, wax li may wax, coupé sama téléphone, pare naa ci, jox ko ay site internet, jox ko ay télévision, ñu jàllale ko. Point. Caaxaan képp si la Diomaye nekk. Ndax mitinam bii mu war a dem Mbuur, gàcce gi mu fi war a jëlee, Yàlla suñu borom la ko mën a wax. Moo tax it tuddi wuñ ko méga meeting, tuddi wuñ ko sega meeting, tuddi wuñ ko terra meeting, dañ ne sargal Diomaye. Dañuy natt seen bopp ba xam fan lay mën a amee base. Ousmane de boo demee Touba baasam la, Kasama baasam la, Mbour baasam la, Kaolack baasam la, Tamba baasam la, Bakel baasam la, Ndar baasam la, Matam baasam la, Podor baasam la, Thiès baasam la, Ndakaaru baasam la. Lii mu wiir si politique. Mais di dem di natt fan la sa baas toll, war nga xam ne yow doo politicien, yow dañ laa jàppale nga nekk président pour défaut.
Président par défaut nga, waaye war nga xam ne yow 3 weer sax gannaaw bi nga jël président bu Sénégal, sa xel ma so xalaat ne yow war nga am ñemee laaj Sénégal, ndax kuy laaj mbirum njëga ñaw bi mu tëla, war nga xam ne yow booy laaj Sénégal, yow mosoo ko xalaat. Kon yow boo demee ba nekk président de la République, war nga xam ne ndimbalal Yàlla li Yàlla def, Yàlla si loxo président Ousmane Sonko la ko jaarale. Yàlla amul kenn ko mu wàcc defante ak yow, daf ñu jox suuf pour ñu di si béy, mu indi ndoxam taw ci. Yàlla fa ñu jox suuf, ku ci bëgg béy, bu fekkee ne nanguwulaa ruuji, nanguwoo wut machine, nanguwulaa wut jiw, nanguwoo toog fët sa doole sa àll ba, nanguwulaa béy dindi ñax, wallahi wal kitaab bi, loo nekk nekk béykat doo am loo dundee. Kon Yàlla lu ne fa am fu mu koy jaarale. Yàlla mooy maye nawet, d'accord, waaye da nga wut jiw de, da nga ruuj, da nga wut engrais, da nga am machine, da nga am pas-pasu béy yi. Yàlla doog laa may, Yàlla ma lay doog la gerte. Nañ bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut. Nañ bàyyi lu xew rek ñu ne Yàlla. Bu la Yàlla mayee nga sant nit, bu la Yàlla tegee feebar nga ne Yàlla la. Nañ bàyyi Yàlla mi ñu tuumal, caaxaan baaxut. Demal nga topp sa mag ji, Diomaye, nañ ko dimbale, ndimbal la laaj. Diomaye ndimbal la laaj. Ndax li tax ndimbal la laaj, ñi ko jege amul ci kenn koo xam ne wax na ko dëgg. Diomaye dafa war a am conseil boo xam ne da ko war a teg ci peggam, lépp lu muy def du noonu mën a koy président dafal ndànk, lii boo ko defee dana ñaaw, boo ko waxee dana ñaaw. Mais non, ñoom garaaw nu Diomaye gën a génne salarte ko rek moo leen gënal pour Ousmane Sonko mën a mer démissionné gedd. Mais Ousmane du mas a démissionné ci kaw suuf, du am. Ndax li Bar Cheikh Bara Ndiaye wax, Ousmane Sonko yàkkamte ñu dàq ko, ñun yàkkamte ñu dàq Ousmane Sonko, Diomaye yàkkamte naa dàq Ousmane Sonko, te ba tey mënu ko dàq. Lan moo xew Sénégal? Nañ bàyyi affaire tappale yi nga xam ne moom la ñuy def. Boo gisee tey crise bu ñëw ñoo ciy ëppale, feebar bu wàcc si àdduna bi ñu si ëppale, dañoo ànd te bokk nekk benn. Naa fekk baaxut. Naa fekk mooy koo xam ne dalay wan leer te nekk ci lëndëm. Yenn Yàlla mo si ko jooju. Nit ki la nga ko war a, nit ki da nga koy bëgg wala nga bañ ko, moo xam ban côté lay tegee dem doxe leneen. Man loolu laa gëm. Nañ xam ne dañoo am suñu njaboot, ñu topp suñu kaw, ñu nekk suñu roy waay. Kon war nañ di wane image yoo xam ne ëllëg histoire da koy bind. Mais sa baay moo waroon sa baay diw, sa baay moo waroon sa maam diw, sa maam diw moo waroon sa maam diw. Loolu dañ ko fi fekk, la fi Senghor defoon ba léegi ñu koy nettali, kenn mënu ci dara. Lam defoon Mamadou Dia ñu ngi koy nettali, kenn mënu ci dara. La Abdou Diouf doon def Abdoulaye Wade ñu ngi koy nettali, kenn mënu ci dara. Yow itam lépp loo fi président Ousmane Sonko, incha Allah histoire dina ko bind te doo ci mën tus. Dana la fekk nga weex tàll béjaaw toog ak say sët wala nga nekk ci biir suuf, nit ñi di ko nettali muy ñaaw. Kon nañ ko nettali mu rafet, moo ëpp solo. Fii ñaar moom moo am: nettali mu ñaaw wala nettali mu rafet moo fi am, mais nettali mëntu ñàkk. Tey boo ñëwee ci meeting bii, histoire lay bind ci yow, ndax xam la histoire lay bind ci yow. Boo fi taxawee, boo moytuwul, gàcce dana la jàpp ba doo mën a wax. Xam la moo tax wax la ko? Fii la Ousmane Sonko yëkkatee woon sa ñaari loxoy jabar yi. Fii la Ousmane Sonko ne la woon bu fekkee da nga jàdd yoon, danañ fal Diomaye mii, waaye bu jàdd yoon danañ nekk ci, danañ ñotte no bi na ko sama waay ñëwaat ci yoon bi. Fii la Ousmane Sonko yëkkatee woon sa ñaari loxoy jabar yi. Fii la Ousmane Sonko di la doon kale naan la Diomaye démocratie amul démocratie la ñu fay leen sant. Fii la Ousmane Sonko toogee woon bu bàyyi la nga wax ba pare mu doog a wax, ndax bu Ousmane Sonko njëkkoon a wax, gars yi dañuy jóg romb la fa, ndax képp ko fa ñëw Ousmane Sonko fa téye. Ousmane Sonko mooy wëcc mitin, jaaykati ndox yi kontaan, jaaykati fataay yi kontaan, jaaykati tàndarma yi kontaan, chauffeur yi si kontaan, ñi jaay kontaan, pour ambulant yi kontaan. Ousmane Sonko mooy woote mitin, nga jàllal ba ko defar sa tiset, daf jox nga defar sa tiset fay, defar sa tafa oto fay, defar sa kap fay, defar sa kaala fay, jàllal ba ko ñëw jox ko te du la laaj. Kenn du président Ousmane Sonko. Yàlla ko may loolu, wëli yu kamil la. Xamu leen ko nag. Xam nga gars yi dana Sonko ko Sonko sanko. Xool leen képp ku nekk ci Ousmane Sonko, maa leen digal yii, bind leen. Ñett mooy am: dana dem kaso, wala ñu tuum, wala mu dal ci loo xam ne ni dara jam day si ko ba faw, wala mu dee. Lii moom maa leen ko wax, lii moom maa leen ko wax, te nag bind leen ngeen tag. Ousmane Sonko xutbu samaan la, wëli Yàlla la, xaarifi ne billahi aw awli yow la. Ousmane Sonko sama ñoo njëkk ñi la bokk. Yàlla ñu ko baaxee pour moo ñu defar Sénégal ak Afrique, mu baaxaate ñu ko, tëggaat ko, indi ko jox ñu, ñun ñu di ko kale kale. Ousmane Sonko mag ñoom bu ñëwoon dañ ko jox cër bu baax, xam ne kii si ñun la bokk. Waaye déedéet, ki ne muy sol simi sax ak kabam politique. Xam nga politique moom ko ci nekk dafa ñoo xam ne bànni nga, ndax fen lañ ko, fen lañ xam ci politique. Ñëw dig la benn affaire duñ ko def. Moo tax politique képp ku ci nekk, même boo doon jàngkatu alxuraan wala ngay ustaas sax, gars yi duñu la jox cër. Même boo nekkoon kilifa généraux sax nga dugg ci politique, duñu la jox cër. Te xam ne yonent bi dina politique, mais politique bu nangu la doon def, politique boo xam ne lépp ci sariya la ko teg ak sunna.
Dañ xool ne simi si Ousmane bu so ak kabam bii ñu naan politicien. Ousmane bu guddi jotee fa xaari fi ne billahi di fanaan lay fanaan, fa xutba sama lay fanaan lay fanaan yi. Ousmane bu guddi jotee fa wëlu Yàlla yi di nekk di am ak connexion yonent Yàlla Muhammad, fa la Ousmane di nekk. Fa Ousmane fa yu Yàlla yi di nekk di am ak connexion yi borom bi subhanahu wa taala, fa la Ousmane di nekk. Fa wëlu Yàlla yi di nekk di am ak connexion Seydina Jibril ak saaba yi fi jaaroon, fa la Ousmane di nekk. Lu leer laa di wax, moytu leen ko, moytu leen ko. Ousmane liggéey mënu koo jàpp, Ousmane làmmiñ mënu koo yàq, Ousmane loxo mënu koo yàq, Ousmane bët mënu koo yàq, Ousmane sos mënu koo yàq, Ousmane complot mënu koo daaneel. Lii laa bëgg ñu xam, patriote yi di nekk leen nit, nekk leen nit. Seen waa ji mën na waay, seen waa ji mën na baay, seen waa ji mën na nijaay, seen waa ji mën na sëriñ, seen waa ji mën na nijaay, mën na baay, mën na taxaw place su yaay, mën na taxaw place su sëriñ, mën na taxaw place su nijaay, mën na taxaw place su xarit, mën na taxawaayu place su noon. Ndax Ousmane képp ku noon boo ñëw bëgg dal ci ak njabootam mu défendre leen rek sa digg. Man maa la wax loolu, nekk leen nit. Ba leen ba jaay ay li ma yor, li ma yor, li ma yor. Liñ yor de xam naa ko, mooy liñ yor mooy Ousmane fal na président, fal na député, fal na maire, fal na ay ministre, fal na ay DSA, fal na ay PCA, fal na ay fenkat yoo xam ne tey lépp lu ko naqadi ñoo ko ko teg, ndax Diomaye mii nga xam ne dañ ko dootuné. Ndax képp ko fa nekk tey topp ko président Diomaye, nekk naan alors bëggal rek, defal nangam rek, ñii di falsifier ay histoire, ñoo ñëpp Ousmane leen fal, parce que Ousmane fal Diomaye te Diomaye leen fal teg na si wetam. Kon yéen ci barke Ousmane Sonko ngeen di dund, mu neex leen ak mu naqadi leen. Ousmane marché la, Ousmane bailleur la, Ousmane banque la. Ousmane Sonko, yal na Yàlla guddal saw fan. Ndax bëri na koo xam ne tey dem na Makka, sa der la yàq ba dem Makka. Yonent bi dana rëq ndigam dëkk ba ci ndara kàmm. Am na ko tey kër gam dëkk ak oto ba muy dawal, sa der la yàq, fenal la, sosal la, saaga la, ba Yàlla def ay président yi faux rien yoo xam ne tey ñoo ci kati alal di ko jox. Lan mooy ndey Macky Sall nekk fi di toroxal président Ousmane Sonko, jëflante moom ba mu daw? Diomaye ñëw fii tey toog, ah, Ousmane Sonko fal ko, fal tey ñi mu àndal Diomaye di leen fal. Décret bu nga téye naan alors Ousmane ba ma amatu son confiance, bon, décret ko fi teg, ah, décret ko fi nangam. Bàyyi xel ne yow bu doon yow da nga dund ba dee doo yor ab décret. Yow bu doon yow doo mos a yor décret si àdduna. Boo toogee ba yor décret, boo tiimee décret ba moom bi, xamal ne borom décret moo la ko jox, muy président Ousmane Sonko. Yàlla Ousmane la jox décret bi, Ousmane yëkkati dënk la ko. Kon boo toogee ba naan ba ma amatu si confiance, xoolaatal sa bopp. Ousmane, yow waroo tudd sax Ousmane di tudd kóllëre wala nga tudd confiance, ndax Ousmane daf la defal lu kenn defalul nit. Amul man yonent bu ko defal yonent, amul sëriñ bu ko defal sëriñ. Gisuma yonent bu joxe ab yonentam, gisuma sëriñ bu joxe ab xilaafam. Joxuma borom barke ba barke barkeem, joxuma borom, gisuma borom alal joo joxe alalam ba amatul dara. Ousmane moo la yëkkati jox leen ba amatul dara. Ousmane moo dem campagne yi fal la, ay nitam indi caution jox la, indi ay oto jox la, maneto xaalis ñu jox la, hôtel yi ngay dëkk, xam fu mu demee, nu mu demee. Say mbokk war na wañ sa loxo, xam ne fi nga teg sa tànk baaxul, te gàcce ngi si jële, mais du ci amee ndam. Instant bi tollu nii, kenn liggéeyu la, ndimbal nga laaj, ndax dangaa dugg ci loo mar, dangaa incarné yoon wu dul amee ndam. Dem ba guddi nga bëgg dëpp sa yoon wa te nekk ni ku diis, ni ku rëy. Dangaa dem ba xam ne fi nga teg sa tànk baaxul, nga bëgg dëpp te nekk ni ku rëy. Lii moo tax fi ne boo toogee di waxee waxee sa bët yi mel ni ko tàggaloo sa sago, sa jeexal bi yëpp loolu la. Kenn liggéeyu la, nañ bàyyi di tuumaal liggéey, liggéey, liggéey. Nit ki ne def lu ko neex, ñu naan dañ ko yàq. Kenn yàqul la, ndax dañ laa wër gëm loolu la amul. Nga dem ba ci biir bëgg def demi tour. Léegi nag nga ne bàyyil ma forcé ni ñu lay bindal ngay wax, ñu naan la waxal lii rek, boo waxee lii rek saa waay xol bi dafa gaaw a tàng, dana gedd. Ousmane du ma sa gedd si àdduna. Man Ousmane Sonko kenn bu démissionné ma bàyyi ko, du ma sa démissionné. Jamono yu toll nii da nga ko bëgg a fakka sax pour wax ko loo xam ne day démissionné, du démissionné. Ousmane fii lay toog ba nga dàq ko nag, politique dugg juddu. Ousmane fii lay toog ba nga dàq ko, nga doog a am nag, nga doog a dund lu ma dund Sénégal. Si sonkorisé, ci dóor ay ci digg Diomaye nangul critique. Njiitu réew day nangu critique, parce que ñi lay critiquer ñooy sa mbokk, waaye ñi naan la loo def ñu ne baax nag. Président bu nekk Sénégal gi sànq loolu moo la ko teg. Ay paar ñu lay wër naa laan yaa fi gën de, yaa fi gën bàyyi, fi nga toog Yàlla la fi teg, fi nga toog Sénégalais yi fa teg. Sénégalais yi bi ñu fa jógee Ousmane Sonko lañ ko jox, Ousmane teg la fii. Yàlla du wàcc di def laan teg kenn, léppam si jamam yi la koy jaarale. Foo ngay loolu moo ko yàq. Senghor loolu ko sànkoon, Abdou Diouf loolu ko sànkoon, Abdoulaye Wade loolu ko sànkoon, moo Macky Sall loolu ko sànkoon. Da ngay toog ñi nga war a def ak réew boo ko bëgg a tabax, ay ndaw ngay àndal, ay ndaw ngay àndal, moo xam ci góor ak ci jigéen.
Réew boo ko togg tabax, doo dem ba gis mag moo xam ne dafa primé, nga jël ko teg ko si wet, mënu la apporter dara. Loo mooy jël seen 6 millions di ko ko jox, mu di ko lekk, naan reyal xale yi, tëjal xale yi, reyal Ousmane Sonko, tëjal Ousmane Sonko, bàyyi Ousmane Sonko. Ñoom seen yoon nekku ci réew moo dox ak mu ñàkk a dox, seen yoon nekku ne nga am bila ak nga ñàkk ko. Ñoom garaawul, ñoom seen dund moom na ñoŋ rek, loolu rek moo leen intéressé. Lii laa bëgg nga xam. Diomaye, Cheikh Bara Ndiaye mi lay critiquer mooy sam mbokk, parce que xam ne dafa nga jëm baaxut, te ba nga war a nekk président amul lu mu ci daju ci àdduna. Ñoo nga xam ne ñoo la wër, amul ci kenn ku ci fukki dërëmam dem wala ay nelawam dem ci wala aw ñaqam dem ci. Ñi nga xam ne seen ñaq si dem te ñoo tudd di la critique, ku mel ni man mii ak keneen ak keneen ak keneen. Yaa ngi dégg? Kon war nga xam ne nit ki bu ngeen àndee di wut dara, ngeen àndandoo ut ko ba am ko, mu dénk la ko, nga jàllale ba ku ma di la dóori xeer, war ngaa wax ne man mi est-ce que toogaay bi ma toog baax na? Nga ànd ak sa conscience tranquille, sa xalaat sa bopp. Am na loo ut, amul ut conseil, amul ut protocole. Moytu leen protocole yi, ñoo leen dugg ci guddi gu ngeen dugg ci àdduna. Président Ousmane Sonko kër bu toogee fi nga protocole yi am nañ problème, dana jël protocole sànni ko sa xaj. Protocole amul benn njëriñ, dalay diviser sa askan, diviser la ak say kilifa, diviser la ak ñi la war a wax dëgg, di la booleeg ay naafeq yoo xam ne lépp lu dugg ci àdduna si ñaaw tem ñoo la ci teg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yal na Yàlla may ñu kandala jàmm.